Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu bokki réew mi yëpp, rawaat na bokki jullit yi, rawaat na bokki taalibe yi, ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ibn Cheikh Al Basir, xalifa général kulli murit. Sëñ Mountakha nee na mi ngi nuyu ñëpp, di leen sant, leen gërëm ci li jàll, di leen sant it ci cofeel gi ak kóllëre gi ñëpp am ci moom. Xam ne mi ngi leen koy nangul, mi ngi leen koy jàppal, di leen ko ëmbal moom it ak cofeel gu toll noonu ñëpp. Nee na nag ginnaaw bu loolu wéyee, mi nga xam ne waa réew mi yëpp ña leen waa da jublu ci tool yi dafa jot, te bu ne waa réew mi yëpp, xam ne waa réew mi yëpp ñoo koy déglu, xam ne bu joxee ndigal li ñëpp, ñëpp koy jëfandikoo, ndax ñëpp la amal jàmm, ñu dëkk ci réew mi ñëpp, ñu jullit ak ñu du jullit ak jullit yëpp, rawatina taalibe yëpp, ñu di ko déglu ci fu ñu mën a nekk, ci ak lu yitte ju mën a jiw, ñu déglu. Fan yii rek ñu baree bari ñu ngi woot di laaj ndax sëñ bi joxe ndigal ci dellu ci tool yi. Ci loolu nag moo tax sëñ bi ne mi ngi leen di wax ne kon dellu ci tool yi jot na, kon nañ ñëpp waaj dellu ca. Niñ cey delloo nag moo di dañuy ànd ak xol bu laab ak yitte jum kawe, parce bu mat ci fas yéene liggéey ngir Yàlla, liggéey ngir naatal réew mi, kenn ku ne fas yéene tedd caari sa njaboot. Ci biir loolu itam ku ci dugg ku ne ngay tàmbali nga fas yéene ñaan ca su borom mel nawet bu naat, bu neex, bu woom, bu sedd, bu ànd ak jàmm te bari lool, te kenn ku nekk jëlee nga muurloo ko. Maa ngi nag daa bëgg ñu tàmbali ko di wér yi ñëw doon 27 fan, doon 28 fan ci weer wi, ndax xëytali ci démb sa la di 27, waaye déwér 28 la. Kon nañ ko jàpp war a doon 10 fan ci weeru mars, mooy dibéer ji rek, mu na ko ñëpp waajal. Ku ko dégg ñu jot sa morom, danañ ko yaatal, bëgg ñëpp yëg ko, danañ ko def ci rajo yi ak télé yi, dañ ko def ci rajo Dakar, waaye itam kenn ku nekk yi woo ca nekk na nga ko yéene sa morom, koo dégg na nga jotale sa morom, ndax dafa xaj jege. Dibéer ba dibéer ba jant yi so, ku ko dégg te dafa yéene bay, bu na nga dem sa tool gor ci ay gajj, ci ay gajj, taal ci ay sébb, daf ko ab tàmbali te ñaan ca àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñëpp tàmbali ci bismillahi rahmaani àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Loolu la sëñ bi di ñaan, ndax jàmm la yéene ñëpp, naataange la bëgg ci réew mi, jàmm la bëgg ci réew mi. Bu sañoon kenn ku ne fa nga nekk nga am fa xéewal ba mën a jaamu Yàlla, mën a bëy ci lu baax. Taalibe bi itam mi ngi leen di sant bu baax, ndax gis na seen jëf yi ñu indi mu di leen ko defal ci liggéey sëriñ bi. Loolu itam xam na ne ñu am ay xéewal dana leen ci dimbali ci àggale yéene ja, ndax bi su set nangami nit ñëw andi ay tool yi àllarba ci dëkk bañ dëkk. Kon tool yi àllarba yi mi ngi ci dëkk yëpp. Kon tool yooyu mi ngi leen ci sant, mi ngi leen ci gërëm, bëgg ñu waajal ko te ci ñu xam ne lu ci jógee da koy dajale def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi rek, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa bañ a taxaw bañ a laal. Kon nag mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Loo ci loolu itam mi ngi nuyu bokki taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw di ko soxla. Ma xam ne ñi yor ay daayira gaaw, dibéer, altine la wax ne dana ko génn, ndax daayira yi ñi mën a egsi egsi, ndax bi ñuy wàcc Poroxaan ba léegi gannul ci daayira yi. Waaye weeru koor wi nag dafa ñaanaat daayira yi mayaat ko ba ñu weggee weesu ko, ndax weeru koor neexut a booleeg liggéeyub daayira. Waaye ñetti fan yi muy gaaw, dibéer, altine moom may na ko ñëpp, dana génn, ku génn danga ko ñëw danga ko gis. Noonu itam noo ngi fi nekkal ko fi, ku ñëw dana taxaw ba nga mën a àgg ci moom incha allahu, ndax mooy sunu liggéey. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Loolu mooy ndigal li, ku ko dégg na nga ko dégg jottali sa morom, ñu waajal tool yi te tàmbali ko dibéer le 28 ci weeru Chaban, 10 ci weeru mars, ñu ñëpp tàmbali tool yi. Te siyaare yi itam ku mën a ñëw gaaw, dibéer, altine nga ñëw. Ku daayira bu ko mënul nag, bu dee yoreb daayira moom nga bàyyi ba koor gi jàll. Kilifa yi nga xam ne ñu koy soxla ci ay yitte lañ nag, ñoom dana leen may ci koor gi ñu gis ko, waaye nuñ ko cee gisee itam danañ ko waxaat mu leer, ñëpp xam ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.